Salaam sama mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi safoo Grand Yoff TV di ñu safoo, di leen di delloo njukkal. Ku si nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di leen di jaajëfatee bu baax a baax. Tey nag mooy sama premier numéro sama émission Grand Yoff Show. Ba tax na damaa doxantu nank ñëw fii Géejawaay, ñëw seet si fii doomu ndaanaan bu mag a mag a mag, koo xam ne tàkkala macha Allah, doo ñëw Géejawaay ba génn sa doo dégg turam, ñu koy naan kan? Kooku mooy Lika Seck. Lika, nuyu naa la.
Ziar naa la Khady, maa ngi lay nuyu di am contentement ci invitation bi nga ma invité tey, di ci kontaan bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal rek, di nuyu waa àdduna, di nuyu monde entier, mboolem kuy seetaan rek Grand Yoff TV, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di la nuyu bu baax a baax Khady sama rakk ji, kontaan naa ci invitation bi nga leen invité tey.
Contentement nag toog ak yow. Kon tey Lika, su ma doon laaj yow yaay kan, noo may tontu?
Waaw Khady, man maay Lika di doomu Géejawaay.
Dëgg la.
Di xale bi nga xamante ni man Géejawaay laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee, mooy sama base. Di kontaan bu baax a baax, man maay Lika doomu Géejawaay.
Dëgg la.
Di artiste boo xamante ni nii ma ko doon sama juróom-ñaari maam ñëpp ay géwël lañu.
Dëgg la.
Waaw, kooku mooy Lika, waaw.
Dëgg la, daakala macha Allah, di doomu Cheikh Wade, ah, di doomu marché bu bees. Nee naa la yow yaay doomu Géejawaay. Daakala macha Allah. Lika, ñoo leen laaj sa carrière, naka nga mbapat ba ñëw yeesu fii?
Waa Khady nag, man lii may def dama ko fawee.
Dëgg la.
Avant fawee dama ko naam ndax si deret ji la.
Dëgg la.
Ndax samay maam yëpp ay taasukat lañ.
Ndeysaan.
May doomu buur géwël, juddu ci, màgg ci.
Dëgg la.
Doon ko fawee depuis ba ma nekkee xale nag, bëgg ko lool nag.
Dëgg la.
Mbapat ci. Daan dem ci laabaan yi, ci ngénte yi, ci ceeb yi. Ci tànnibeer yi.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax tey mu ñëw ba fii, moo ma indi fii.
Moo tax nga koy dax daxee.
Waaw.
Koo koy Lika Seck naanaan dakala macha Allah. Lika, gis nañu sa album, yaa ngi si woy noonu. Lan moo la inspiré ba nga woy si loolu?
Waa Khady, léegi loolu dañ moo am ci dëkk bi.
Dëgg la.
Parce que noonu moom dafa nekk loo xamante ni nii fi mu ne nii dafa doy waar lool. Parce que da ngay xool nit ki rek bañ ko te du la def dara. Nga xool nit ki rek eenal ko te du la def dara.
Dëgg la.
Te nag tubaar fakàlla macha Allah, ñu ñëpp ay doomu aadama la.
Dëgg la.
Khady, Yàlla mooy maye, Yàlla mooy dogal. Yàlla moo dogal ci doomu aadama bi li mu war a am. Doomu aadama ni moom mënu ko téye.
Déedéet.
Léegi loolu jaam bu ko xam rek da ngay noppalu.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ne xamuñu loolu. Te ki ñaan fonkul mbuur, Yàlla mooy maye.
Dëgg la.
Sama wax la ne ñaari baat xaj. Soo iñaanee li mooy sama sigal bi rek, chaque jour da ngay xaar.
Dëgg la.
Ki ngay iñaane à chaque fois moom moo lay jiitu, moo lay raw, ci ginnaawam ngay nekk.
Dëgg la.
Parce que Yàlla mooy dogal Khady.
Dëgg la.
Yow li nga war a am, suñu borom bind na ko, lii ko mënu ko téye.
Déedéet.
Man li ma war a am, suñu borom bind na ko, yow mënoo ko téye.
Dëgg la.
Allah kulli haalin, doomu aadama Yàlla su lay bind, day bindaale sa wërsëg.
Dëgg la.
Li nga war a am ci àdduna, di ko am. Kon boo xamee loolu rek da ngay noppal, waaye xool nit ki bañ ko Khady.
Dëgg la.
Doo xam léegi ban Sénégal la ñu nekk.
Dëgg la.
Te nit dalay ree fekk deret ko lal, li naan bañ weex na deret ko lal.
Dëgg la.
Nit dalay bañ ba pare ëlbati ko mel ni ku la bëgg.
Dëgg la.
Doo comprendre léegi ban Sénégal la ñu Waaye nag Yàlla baax.
Dëgg la. Yàlla baax na, yal nañu Yàlla làq fu yàq yeggul, Yàlla suturaal ñu en tout cas.
Amiin,
Ah, lii ko tey yow boo doon tagg sa bopp, nooy taggee sa bopp?
Xanaa kan fara màkk yi di Kumba Waale Njaay si tax bàyyi kan buy jëloon leen ma jëmbal ma saaba.
Dëgg la.
Kan fara màkk sama maam da daan wax naan saa yu man naree fande jàpp jaami jaay.
Dëgg la.
Man maay borom gëdd gi ci ngën a leen ak borom tag gi ci yéen yéen, maay waalo waalo bi.
Dëgg loolu.
Si tax bàyyi kaane sama maam, waaw.
Yaa ngi koy tax taxee de, tàggala macha Allah. Nee naa saabu du fóot boppam, waaye saabu bi tey fóot na boppam.
Waaw, dëgg la.
Ndax xam nga fi nga bokk.
Waaw.
Li ñu naan boo ci ginnaaw namp si ween bi, sa xamee woo fi nga bokk, yow dalu la tàggala macha Allah.
Waaw, loolu nag bëriwul géwël bu mu dal na xarit.
Dëgg la.
Ndax tubaar fakàlla macha Allah, géwël lu mu tuut boo ko laajee kuy sa maam mun na ko wax.
Dëgg la.
Waaw, kon sant Yàlla, waaw.
Géwal nan la war a defaree?
Waa géwël bi mu war a defaree Khady. Géwël bu sa géer day am xew rek ñëw nga ñaan ko may la.
Dëgg la.
Géwël da nga war a fekk li nga xamante ni par exemple dafa xotteeku nga ñaw ko.
Dëgg la.
Géwël da nga war a sagal si géer.
Dëgg la.
Khady, yenn saa yi nga ànd ak géer te du am lum la may sax, yow boo dee géwël bu baax, da ngay ëlbatiku jël géwël géer boobu jox ko xaalis mu lay baatare.
Dëgg la.
Waaw, parce que géwël bu fekkee ne yow da nga bëgg sa géer, saa su ne da nga koo war di sagal di ko siggil.
Dëgg la.
Waaw, géwël noonu la war a demee Khady.
Dëgg la. Foo fekk lu ñaaw ñaaw nga Yore sa puso.
Waaw, nga defar ko, waaw. Yore sa puso di ñaw, bëgg ñëpp nag.
Dëgg la.
Waaw, bëgg sa géer. Ndax ñoo lay sagal nag.
Dëgg la.
Ñun géwël mënuñoo dem sans suñu géer.
Dëgg la.
Ndax ñoo ñuy sagal di ñu taral mbubb yu riis yi ñoom la.
Dëgg la.
Tubaar fakàlla macha Allah, di kër seen alal di ñu teral. Waaw, kon nag géwël moom dafa war a fonk géer.
Tarkalla macha Allah. Daa war a fonk géer, tarkalla macha Allah. Ak tamit sa carrière tamit, Naka nga mbapatee ba yegsi fii tamit si tout ça?
Waa Waaw, métti na la xale nag. Ba may xale dama ko doon fowantoo nag, wax dëgg yàlla. Boobu ku ma ne woon dinaa ñëw sax ba def ko nii, du ma ko gëm, mais nag bëggoon naa ko di ko fowantoo.
Dëgg la.
Parce que Géejawaay laa juddoo, ku am sa ceeb man ngay woo. Xale bu tëdd dañ naan dañ leen woowu lii kat, mais xalaat ma woon nag su ma ñëwee ba àgg bi ma toll nag.
Dëgg la.
Tubaab fakàlla dina demee nii, mais chaque jour nit ki li muy fawee bëgg ko day yàgg rek, mais suñu borom dina ko ci defal dara.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Léegi lépp loo nekk rek sa gëm ko rek. Bu soobee yàlla, yàlla dina la si fekk. Lu bon mooy nga nekk si dara sa gëmoo ko.
Waaw, boo ko gëmul doo ci am dara.
Yàlla doo si fekk, mais nag danga koo gëm.
Waaw.
Macha Allah, moo tax tey nga yes fi nga yegsi.
Waaw.
Kon nag lii nga tey jar na tey nga wane sa bopp.
Waaw, loolu moom xarit dina ma
Wane sa bopp ci sama émission Grand Yoff Show.
Di nuyu nag tubaab fakàlla kër gi ma nekk.
Dëgg la.
Di nuyu sama yaay di fi nekk Mendooya.
Dëgg la.
Yaayu buuba tubaab fakàlla, yaayu xadi.
Macha Allah.
Di sama yaay bu baax bi ma bëgg lool nag xadi.
Dëgg la.
Laaw la ci di nuyu sama chéri bi ma àndal. Waaw, mbay tama.
Mbay Tama.
Waaw, jëkkëru Dabo.
Ndeysaan.
Ñëpp a xam ne ba mu jógee voyage dafa yàggul.
Dëgg la.
Waaye ba may solo leen ma waa géwal foo jëm, man ko dañ ma invité.
Dëgg la.
Kaay ànd ak man, mu ànd ak man, te su ko neexoon du ko def.
Dëgg la.
Waaw, mu nekk France nag di daan doole, maa ngi koy nuyu mbay, maa ngi la nuyu bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw, di nuyu ñëpp nag xarit, di nuyu samay famille, di nuyu samay mbokk, di nuyu sama jëkkër nga xamante ni moo ma dooleel.
Dëgg la. Ndeysaan.
Di nuyu sama famille ndey, di nuyu sama famille baay.
Dëgg la.
Di nuyu samay njëkke, samay goro. Di nuyu groupe Nopp Sa Jëkkër nag.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ñoo ma dooleel.
Ñoo la dooleel.
Waaw.
Groupe Nopp Sa Jëkkër. Tarkalla, macha Allah.
Ñoo ma Waaw.
Ah, koo koy Waaw, ambiance leen.
Aca kon ñu ambiance, aca mbay. Ñu ambiance.
Aja.
Yoff TV am nga gan, moo mbaa am nga añam yéyé, am nga gan, ah mbaa am xoolal gan gi fi mu yendu añ, fu mu fanaan reer, mu yéen mbaa leen la dëkk yéyé, am nga gan, mu yéen mbaa am nga añam. Xadi xoolal, yaa invité li nga seet bilaay doo dafa lu ni mel may doomi géewal mu yéen xoolal li xew ci suñu réew mi dama yéem. Xadi laaj nga ma lu tegu ci taa, xoolal te xew ci jamono lii de moo fi nekk. Dangay xool nit ki rek def ko noonu, mu yéen bañ ko rek def ko noonu, xoolal te defu la daara, waaye buur yàllay dogal. Xoolal Xadijatu lu mu war a am li ko mënu ci daara, waaye lii ko géewal lu mu war a am kenn mënu ci daara. Muy yéen buur yàllay dogal, xanaa xamoo ki ñaan fagul muur, buur yàllay dogal. Xadijatu bu deeti ragal noonu, mu yéen yàlla la bind, moo bind noon bi te mu lay defar ee du ko dagg. Bu deeti ragal noonu, mu yéen may doomi gewal. Xoolal soo dafay ma sooy sama maam ak mati xarit may doomi gewal, mu yéen benn jaayay sama maam, mu yéen may doomi gewal. Xoolal maa juddoo ci gewal, mu yéen maa namp ci gewal. Xoolal maa juddoo Géejawaay, xoolal màggee Géejawaay, waaye yow sëy ñaari boulangerie ñu bëgg ma teg ma place te di ma dooleel li la yàlla dogal. Xoolal lu ñu am wooma, fu ñu jëm yóbbu ma lay lay la laa. Xoolal pour nopp sa jëkkër ñoo bëgg lii ka li la yàlla dogal. Waa Xadi, Xadi sama waa ji, li la yàlla dogal ni mu yéen bu leen di sonal biir moo njaw du mel ni lem. Xanaa xamoo joojo fajul joojo mer mu yàgg la. Xam nga juddu ni nga juddoo, màggee ni nga màggee, defe ni nga defee, fii rek dal lay xewe. Muy yéen ci Grand Yoff TV, muy yéen fii lay xewe, muy yéen ci Grand Yoff Show. Xoolal fii rek lay xewe, muy yéen mooy télé bi dawul ci jamono, fii lay xewe. Xoolal yéen a invité li nga seet, dootoo leen dafa ci li mel li la yàlla dogal. Muy yéen fii daal lay xewe ci Grand Yoff TV, muy yéen ni xoolal fii lay xewe.
Kontaan naa, kontaan naa. Xam nga teg moom sa jox ko. Eh, am sama pochette bi ma jox ko. Tarkalla macha Allah, li neex na trop, tarkalla macha Allah, kontaan naa trop, macha Allah. Lii nag mooy suñu émission Grand Yoff Show. Nee naa ko mooy xele télé bu xew si jamono. Nee naa leen ñàkk ñoo seetaan. Wóorul. Sama émission nag Grand Yoff Show la.
Grand Yoff Show.
Ah, Mbaye Tama, Nuyu naa la, gis naa ni nga def, macha Allah.
Fay naa la, fay naa la. Di nuyu mbokku téléspectateurs yu Grand Yoff Show TV ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp.
Ah, dëgg la,
Waaw, di bëggee waa képp kuy bëggee Lika Seck.
dëgg la,
Waaw Khady, ba di la déglu ba nga may laaj leneen.
dëgg la. Ah, tey dama comme tey yaa ngi ko yéen a nekk sa yàgg ngeen ñeneen nit bu boo koy tagg ne dangaa baax na fekk mbokk yaa ko wax ba pare sa yéen ñaar yàgg ngeen.
Dëgg la, dëgg la.
Kon tey su ma doon laaj ci Lika Seck, yow looy wax?
Ah, Lika de sama jigéen la, sama rakk la, te defe naa dañoo yàgg. Kii bu taasoo rek war naa taasu, ndax nag xam nga ku juddoo ci këru ngéwël, màggee ci ay sabar, macha Allah, daan dem ci ay xew, daan voilà, nekk nit koo xamante ni ku géej waay fonk la, ku gëm boppam la nag.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la.
Man dama ko respecté ci mooy lan, mooy nekk jigéen nekk ci àll bi dafa xaw a métti, mais nekk na ci teew dafa teesee ba pare nag xam na moom mooy kan, man loolu laa ko respecté.
Ndeysaan, dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan, dëgg la.
Bi ci des mooy ku bëgg aar la, ku bëgg aar la, parce que suñu métier bii nii waruñu koo fayee, ndax moo ñu lu ñu am moom moo ñu ko may, moo ñu yóbbu fu nekk.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la,
Waaw, loolu daal maa ngi lay déglu ba nga laajal ma leneen.
dëgg la, dëgg la. Mbaye Tama, yow tamit ku la xam xam nga si Assane Ndiaye.
Waaw, waa ji Thione Seck.
Thione Seck, barkalla, macha Allah.
Waaw, Thione Seck.
Ah, naka nga gisee tamit suñu émission bi nag, Grand Yoff Show?
Mais Grand Yoff Show dafa xew ci jamono. Man sax dama fi def émission boo xamante ni nii. Waaw, boobu moom man dama bëgg indi lu war a toll 12 tama.
Oh, dina ma neex.
Waaw, loolu moom dama koy def moom. Grand Yoff Show kay am nañ problème.
Ah, dina ma neex, dina ma neex.
Waaw, loolu day am incha Allah.
Yow moom dañuy tàggu nang ci télé ba.
Noonu lañ koy defee nag, noonu lañ koy defee ak lii ka.
Noonu la ñuy def ak lii ka.
Te man pour le moment nii sax dama nekk ci projet album boo xam ne moom bii dama ko ci invité, parce que vraiment jigéen la boo xamante ni ku am talent la, bu bëgg ni muy def, vraiment bu bëgg ni muy def.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi nag maa ngi ci projet album boo xamante ne nii ma international la, jot naa cee génne benn single, mais moom dama ko ci invité, vraiment dama ko ci invité mu ñëw, parce que li muy def man sentir naa ko ci album bi.
Dëgg, incha Allah. Moo tax day ñëw ndax taxee ko ba mu neex.
Noonu lay demee, noonu lay demee, noonu lay demee.
Ah, may ñu ci tama gi tuuti nag. Ndeysaan,
Mu yéen kuy géewal mbay tamay géewal yéyee, xoolal baayu Maam Jaara muy géewal, xoolal baayu Fallu Mbàkke daal muy géewal, muy yéen séeri dab bosi, xoolal Fallu aw bu sa jaxle ba jàmm ñal mare ma kunta yaayu mbeen mu Sëriñ Fallu, lii la Yàlla def. Ee kuy géewal moom mbay tamay géewal, yéyee kuy géewal séeri Maam Kuray géewal, muy yéen kuy géewal séeri buurub ndox sa jëkkër bëgg dab bo teg ko palaas.
ndeysaan, ndeysaan.
Ee dab ko si awa godorong la ba mu fa dikkee la fi rang-rang gi jóg, awa godorong yaayu Sëriñ Fallu, ee yaayu Maam Jaara, mu yéen mooy sama doom, moo xoolal ni mu ma defal. Ee lii la Yàlla def, moo taawoo taaw taaw bari bokkul, sama doom jey taaw taawoo taaw taaw bari bokkul, moo njëkk a judd, njëkk a baax, moo njëkk a màgg, njëkk a tekki dara, taw neexuloo kenn bonal.
Taaw taaw. Ndeysaan,
Muy yéen dab booy sa yaay, muy yéen Fat Sané ndayam, muy yéen man maay sa yaay, muy yéen lii la Yàlla def, xoolal ndigalay sa baay, muy yéen mbay tama sa baay, muy yéen lii la Yàlla def, muy yéen ku ci amati doom téyeel, ku ci amati jëkkër téyeel, ku ci amati jabar téyeel, muy yéen séeri Maam Kura, lii la Yàlla def, séeri Maam Kura, muy yéen day sama jeeg, muy yéen séeri Buubala.
ndeysaan, waaw, ndeysaan, waaw. Tarkalla, macha Allah, li neex na torop.
Macha Allah, macha
Nee naa la fii la xewee si sama émission Grand Yoff Show. Nee naa leen fii lu si sedd rek, nee naa la dañ koy tàngal ba mu tàng jir. Nee naa ndax lii mooy Grand Yoff Show. Ah, lii ka ñu ngi desee si temps bi nag bëreetul. Tey dama la doon laaj lan moo la gën a marqué sa àdduna, nga xam ne boo ko xalaatee sa xol fees.
Xadi, loolu sax du tey bu ma ko dugalee ci émission bi mën na yàqu, mooy jour ba sama yaay génne àdduna muy 97, nekk loo xamante ne nii moom léegi laa ko xaw a mis nii rek te duma ko fàtte, ndax waajur dafa nekk loo xam ne dafa sax ci xol.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, jour boobu moom Xadi am naa métti lool lool daal, lool moom nekk na loo xam ne waaw lu ma xaw a marqué la, waaye nag Yàlla moo dogal kulli nafsin zaa'iqatul mawt.
Ndeysaan. Wallaahi. Dëgg la, bakkan bu ñam dund dina ñam dee.
Waaw, bakkan ba ñoom dund dina ñam deew.
Waaw, bu ñu jógee tamit si loolu, lan moo la gën a neex Sa
Waaw, li ma gën a neex sama àdduna, jour ba ma amee sama taaw.
Macha Allah.
Waaw, parce que dama sëyoon ak sama mbokk. Sëy ak moom 16 ans, musuma am doom.
Dëgg la.
Ba ma yaakaar ne moom sax man nekk ma jigéen bi am doom.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla dogal nag ma sëyaat ak sama jëkkër ji, amul moom doom bu góor nag.
Macha Allah.
Waaw, muy sama taaw, jour boobu loolu moom gën a neex sama àdduna.
Macha Allah.
Ma ciy profité nag di gërëm sama jëkkër bu baax a baax, xarit di ko sant, ndax xër wa tey sàkket da cay daru, moo ma jàppale.
Ndeysaan. Dëgg la.
Ngom démb juma njéeme góor gayaar Fatim téere Kumba ngay njéeme.
Ndeysaan.
Kooku Xadi Fall la ñu woowee yaayam, waaye Mor Ngom la ñu woowee baayam. Tubaar fakàlla, góoru Awa Sow, jigéenu Abdou Gueye ak Babacar.
Dëgg la.
Waaw, kooku nag moom ma ko bàyyi ginnaaw, moo sama jëkkër, moo ma dooleel, moo ma jàppale.
Ndeysaan, macha Allah, macha Allah. Nee naa bu lëkk lekkee aram na ko gëm a gërëmee cooy. Kon sa jëkkër moo la jàppale, mooy sa doole. Tarkala macha Allah, am nga foo wéeruwaay.
Waaw, dëgg la, waaw, am naa wéer waay.
Waaw, yow ñàkkoo foo wéeru parce que sa jëkkër mooy sa wéeruwaay.
Waaw, am naa wéer waay. Waaw, mooy sama wéer waay.
Kon nag yoon bi nga jël danga koy ñemee.
Waaw, dama koy ñeme moom.
Ayca lii de gis naa nga gërëm tamit sa jëkkër. Nee naa la ko da nga am wéeruwaay, tarkala macha Allah, ndax sa jëkkër mooy sa wéeruwaay, moo la tette tey ba nga yegsi fii, mu nangu la aar bi, tarkala macha Allah, parce que su nekk xam nga artiste bu jigéen mu mel, da ngay dem di tëgg ba ay 3 heures du matin, te boo ñëwee tamit tarkala macha Allah du wax dara, moom wax na ma ko.
Bilaay, bilaay Xadi, dangay fanaan. Waaw, daf ma comprendre nag, parce que xam nga ni métier bi sama jabar da koo bëgg.
Dëgg la.
Waaw, damay dem Xadi, mun naa toog une semaine boo xam ne dama yëngu sama kër.
Dëgg la.
Loolu boo amul jëkkër bi la comprendre rek du dem. Mais comprendre na ma, bàyyi na ma, nangu naa dese njaboot gi.
Dëgg la. Macha Allah.
Kon kooku dama koy sant bu baax a baax.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ah, Mbaye Tama
Waaw Khady, man moom kontaan naa.
mooy tàggoo.
Waaw, man voilà, di leen béggee donc di béggee yéen waa Grand Yoff TV show.
Dëgg la. Grand Yoff Show.
Voilà, di tàggatoo, di gërëm sama jabar en France, di gërëm samay doom, voilà, en France, comme ni Sanel, Sara, Rebecca, ñoom ñëpp, Awa, Ndoumbé, Gabriel, boobu ma kenn.
Dëgg la.
Ba pare yéen tamit dama leen di béggee te nee naa leen di yomb na, dama koy waajaat ànd ak lii kat ñu def 12 tama ñëw télé ba.
Dëgg la. Dëgg la. Baadu. Daf may neex.
Loolu dañ koy def.
Loolu kay daf may neex.
Kon nag waaw, maa ngi leen di ñaanal télé bi, yàlla na ko Yàlla def ay télé télé.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ñoo ngi seen ginnaaw nag, dawuñu ci dara.
Dëgg la.
Waaw, kon la neex.
Dëgg la.
Ay.
Ah, kon fii.
Ay.
Aja neexati na. Aja ñoo ngi remercier Mbaye Tama, kooku mooy chéri Dabo si di maquilleuse bu mag taakal macha Allah. Nee naa ko kooku mooy borom France di xaytu Waly Seck ak Thione Seck mu ñuy jooy sa noppee gu ñëw. Aja kon lii ga nee naa la dañuy dem seetaani nag suñu cassette bi, clip bi, albumu noonu.
Waaw, waaw, clip bi waaw.
Waa Géejawaay seen dooma ngi lii ka sekk ñëw na kan faramaak yirim kumba waali njaay si tax bay kan ak mi jëloon ndeer waalo waalo bi. May kan mi jëloon ndeer waalo waalo laa Fat Basay sama yaay, Papa Sekk Dagana mooy sama baay, maa doonu ngewal soo da mbaay mbasoy sama maam, mati xari sama maam ak mbeen njaay, maay jigéenu Asan Badiane mu yéen séeri Ngoone ak Ajaa. Maa ngi way ku baax mu yéen Ndey Anta Njaay, xoolal ma Lamin Fatim Bakari ku ja job sa yaay, Alaaji Ale Njaay sa baay, jigéenu Masata ak Aziz Njaay, Ndey Anta Njaay muy yéen jigéenu Xalil ak Sóora, mbokkum ndeyu Juma Njaay. Maa ngi woy bébi Jóob soose ndaway sa yaay, ndey bale sa yaay, ndaw sa ndeena aram faxa bolom duku maan séeri Fallu borom Italia, mbokkum ndeyu ndey Mari mama jeeju bintu kole yaayam, jeeju maam bu rek banna ndey Faatu la bokkal yaay, séeri Yusufa taw bi njëkk a juddu, njëkk a baax, njëkk a màgg, njëkk a tikki dara. Mama neewuloo kenn bonal, yaa doon lu baax war a baax. Dina xombaay yow mi dëkk biir suuf, boo demee ni yaay Mariama li mu yéene woon ba di ko ñaan Yàlla def na ko.
Lii ga seetaan nañu clip bi tànkal la macha Allah, neex na trop. Ba tax na gis nañu clip tamit dañ see jël tamit sa waa gox muy Géejawaay, seen groupe bi noonu la tudd tànkal la macha Allah.
Groupe nag sa jëkkër. Groupe nag sa jëkkër mënumaa dem sans ñoom.
Dëgg la.
Ndax Xadi, bu la jàpp ba daanu war boo gëstu nañ ko ni yow.
Dëgg la.
Ñoo ma bëgg dooleel ma, jàppale ma, lu ci am xew rek Pour yow man xew moom su ma ñëw du neex.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Kon waa sama waa koñ aw ma seen fay.
Ndeysaan.
Dañoo bàyyi ñëpp jàpp ma.
Dëgg la.
Lu ñu am woo ma, fu ñu jëm yóbbu ma. Xawla sama kii bi xat yi. Toute la journée ñu ànd ak man. Mënoon a découragé te nag tàng jër lañ ko tourné.
Ndeysaan.
Mais découragé wu ñu ànd ak man, dooleel ma.
Ndeysaan, ndeysaan.
May def sama programme Cheikh Wade ñu fekk ma fa.
Dëgg la.
Dooleel ma. Kon man samay waa koñ aw ma seen fay.
Dëgg la.
Samay géer aw ma seen fay. Ku ci mel ni Ndeye Marie Gueye.
Dëgg la, macha allah.
Kooku soosa ndaw la ñuy woowee yaayam ndaw sandee na aram faxa balam nduku maam.
Ndeysaan.
Mama Jeeju. Tubaar fa kàlla samay géer. Fatima Touré. Ah, ñoo ma dooleel. Samay waa koñ daal aw ma seen fay, ku lim juum daal.
Ndeysaan. Ku lim juum, ku lim juum. Waaw.
Waaw, te maay mbokkum Sénégal bëgguma sax lim.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di sant ñëpp rek.
Dëgg la. Waa noon bi moom xanaa da ngaa bëri ay noon moo tax nga génnee lii bi.
Waaw, bëri ma noonu sax, man maay lii ka mu nga xamante ni ñëpp ma bëgg.
Dëgg la.
Mais dama koo wayal ñi nga xamante ni parce que way bu yeetewul rek loolu du ay way naxaate la.
Jigéen moom dëgg la, ay naxaate la.
Te dafa nekk loo xamante ni nii moo am ci suñu réew.
Dëgg la.
Doomu aadama yëpp mboolem kuy nit rek loolu ngay jooy.
Dëgg la.
Kon dafa nekk loo xamante ni fii il faut nga way ko ñu xam li xew ci jamono lii la. Waaye man moom bëri ma noonu, ñëpp a bëgg li ko géwal, macha allah.
Dëgg la. Dëgg la, macha allah, dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Aca sama mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi safoo Grand Yoff TV di ñuy suivre, nee naa bii na mooy sama première numéro Grand Yoff Show. Ah, ñoo ngi tàggatoo nag ak beneen naanaan tamit, incha allah ñu leen jëlaat beneen naanaan ñu leen koy defee saa su nekk. Amuñu seen fay, yéen ñu ngi safoo dañuy seetaan ci Grand Yoff TV, ñu koy naan Grand Yoff Show. Ñun amuñu kenn ku dul yéen. Kontaan naa si yéen tarkala macha allah. Di remercier tamit sama équipe technique yi ma àndal, ah kii di Momar Seck tarkala macha allah, ak El Hadj tamit ñu ngi leen di jaajëfate. Lii ka sa kàddu bi.
Waa Xadi, di sant ñëpp rek nag, di nuyu sama waa koñ, di leen sant, di leen gërëm.
Dëgg la.
Ñoo ma dooleel, ñoo tett lii ko ba mu mën lii. Di ñaanal sama yaay fi mu tëdd, yàlla na suñu borom yëkkati ko ci barke Nabi Moustapha Maam Moussa Dieng. Di ñaanal sama yaay Mariama Konté, yàlla guddal fanam. Di ñaanal sama yaay Suuta, yàlla guddal fanam. Di sant ñëpp, di sant sama rakk joo xam ne nag mun maa ko plateau ba jóge fi du ma ko tudd.
Ndeysaan.
Assane Badiane, jàmbaaru Lat Diop, bëgg Lat Diop tubaar fakàlla, nekk xale doon ci jàmbaar lool nag.
Ndeysaan. Macha allah.
Laaw la ca di ko ñaanal yàlla moom it, yàlla na yàlla eggali ndaw ci barke Nabi Moustapha. Di sant sama waa koñ, comme ni ma ko waxee woon rek, ñoo ma dooleel, ñoo ma jàppale, groupe sa jëkkër, fu ñu jëm woo ma.
Dëgg la.
Xadi lu ñu am may ma ca.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Tubaar fakàlla, di leen sant, di leen ñaanal, mënu ma leen a fàtte.
Dëgg la.
Di ñaanal sama benn yaay préféré, mama Aji Ndiaye. Waaw, di ñaanal ñëpp daal, di sant ñëpp.
Aji Njaay. D'accord.
Waaw.
Dëgg la, kontaan naa. Aca sama mbokku téléspectateurs yi, yéen ñi safoo Grand Yoff TV, nee naa leen bii mooy sama premier numéro nag, ñu koy woowee Grand Yoff Show. Nee naa leen bu leen ko raté, chaque samedi, chaque samedi lay am. Tey nag dañoo doxantu woon nank ñëw fii nag Géejawaay seet si woon doomu naan di géwal gu mag tarkala macha allah, lii ka Seck. Nee naa leen nag lii mooy Grand Yoff Show. Ba beneen yoon, ñu leen di tàggatoo, di leen di remercier tamit am contentement, di remercier tamit sama équipe technique bi ñu ma ànd tarkala macha allah, ndax nee naa bu nekk woon ñoom dara du baax, daf ñoo si jàpp ba émission bi mun a am. Kon nag ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, kii di Momar Seck ak Leuz sama mbokku bambara bi, ñu koy remercier. Nee naa leen nag ak beneen naanaan incha allah, bu leen ko raté sur la télévision Grand Yoff Show. Nee naa leen fii lay xewee, fii lay tàngee ji. Nee naa leen fii lu fi sedd rek, kii di Khadija, ah da koy tàngal ba mu tàng jër. Je vous aime, n'est-ce pas?
Waa Géejawaay seen dooma ngi lii ka sekk ñëw na kan faramaak yirim kumba waali njaay si tax bay kan ak mi jëlloon ndeer waalo waalo bi. May kan mi jëlloon ndeer waalo waalo laa Fat Basay sama yaay, Papa Sekk Dagana mooy sama baay, maa doonu ngewal soo da mbaay mbasoy sama maam, mati xari sama maam ak mbeen njaay maay jigéenu Asan Badiane mu yéen séeri Ngoone ak Ajaa. Maa ngi way ku baax muy yéen Ndey Anta Njaay, xoolal ma Lamin Fatim Bakari ku ja job sa yaay, Alaaji Ale Njaay sa baay, jigéenu Masata ak Aziz Njaay, Ndey Anta Njaay muy yéen jigéenu Xalil ak Sóora mbokkum ndeyu Juma Njaay. Maa ngi woy Bébi Jóob soo sa ndaway sa yaay, ndey bale sa yaay, ndaw sa ndeena aram faxa bolom du ku maan séeri Fallu borom Italia, mbokkum ndeyu ndey Mari mama jeeju bintu kole yaayam, jeeju mam bu rek banna ndey faatu la bokkal yaay, séeri Yusufa taw bi njëkk a juddu Biir suuf boo demee ni yaay Mariama li mu yéene woon ba di ko ñaan Yàlla def na ko. Yàlla na suufu Tuubaa woyof ci kawam. Yaayu ndey joojo, yaayu mati mbooj, yaayu Zeyna. Bu leen di sonal biir njaw du mel ni lem. Xanaa xamoo joojo fajul joojo per mu yàgg la. Xoola dukku dukku jeeg jamax jamax ji kes ginaar ñaaxi mbaam ñàkk a wax ñàkk a def looloo raw sëriñu njere mu yéen. Bul deeti ragal noon, Yàlla la bind moo bind noon bi te bu lay defar du ko tàggu. Bul deeti ragal noon. Dama ni hee man fu ma jëm ak noon, waa man fu ma jëm ak noon. Hee noon bi ci bon mooy bi lay ree, moom da lay jege bëgg la xamal tooge la. Waa noon rek leel, waa noon yow doo toog. Dama ni hee demal nga toog. Yow noon chaque jour da ngay xaar. Yow noon li la metti li may solu di la romb Yàllaa ko def ci man. Doom ju ndeyam gërëm ku ko xaar yow da ngay toog. Xoolal groupe nopp sa jëkkër ni ñu jekkee, moo ku ci xeesul danga ñuul te ñépp a rafet. Man doy ma sireeg mi ci taa feerati xalimaa ko tax a jaal, ku di julee ko tax a leel, séntu Yàllaa ko tax a jël. Fakku.